Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang dàqati nañu ko ba 16 ci weeru mars gii di jëm gi ñu jëm. Ci wetu tribunal ab Ndakaaru nag, sànq amoon na ay jàppante diggante ñiy jàppal tànk kii di Sonko ak alkaati yi. Ñooñu Sonko yi dañoo bëggoon a dugg ca salle d'audience ba, fekk alkaati yi tere leen ko. Élection présidentielle gi ñuy waajal ci atum 2024, waa PUR nee nañu Serigne Moustapha Sy mooy seen candidat. Babacar Gueye, njiital conseil départemental bu Kër Massar, moo ko wax ci suba fii ci RFM Matin. Accident bu amati ci autoroute Ila Touba, benn car Ndiaga Ndiaye boo xamante ni dafa bàyyeekoo woon Diourbel doon dem Touba moo këpp. Benn bébé bu toll ci 9 weer moo ca ñàkk bakkanam. Am na it 39 yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Soda Thiam, yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy waxtaanee ba tey procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, moom la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi ak bile laaj: ban njeexital la mën a am ci langum politique bi? Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Abdou Thiam moo faree ci machine yi.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Boubacar Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, ci suba ak léegi yaa ngi woon tribunal ab Ndakaaru. Procès bi diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang dàq nañ ko ba 16 ci weeru mars.
Waaw, comme ni nga ko waxee, dañ koo dàq ba 16 ci weeru mars, ndaxte ñi nga xam ne nag ñoo di avocat Ousmane Sonko bi, procès bi dooree rek, li ñu sàkku juge bi mooy ñu renvoyé ko. Waaye ñoom nag, renvoyé bi ñu sàkk woon moom ñu yóbbu ko ba 18 ci weeru mai atum 2023. Lu nu mel nag, ki nga xam ne moo di juge bi njëkk na ko bañ, procureur tamit daal di koy bañ, parce que avocat Sonko yi ñoom li taxoon ñu sàkku renvoi moo di daal dañoo bëgg ñett ñi nga xam tamit ñëw nañu bees bokk ci pool d'avocat bi ngir ñu mën a xam dossier bi la moo nekk ci biir. Waaye itam dafa am ay élément de preuve, maanaam ay firnde yu ñu indi jox ko juge bi, te si yooyu la firnde am na ay clé USB, te bu ñu sañoon tamit ñu projeté ko, déglu ko, ñëpp a xam lu si nekk. Juge bi nag accordé woon na leen loolu si bu njëkk, ne leen mën nañoo projeté, waaye itam pour def ko ne pour ngeen xam dossier bi, jox naa leen 30 simili pour ngeen toog, ndax dossier bi li si nekk bariwul, 10 page kese la, ku si nekk war na koo mën a xam. Gannaaw go nag si la dem ñëw waxtaan ak gars yi daal ba mu jékkoo renvoyé ba 16 ci weeru mars, Barthélémy Ngom.
Kon nag mu ngi noonu, cortège Ousmane Sonko fi sax romb na fi RFM di dellu. Gannaaw loolu nag, gannaaw ba ñu ko renvoyé, kii di Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni moo kalaame yoon kii di njiital Pastef Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang di ministre du tourisme, am na kàddu yu mu yëkkati sànq, dénk ko Abdourahmane Diallo, ñu cewlu ko.
Gis naa ñëw na ak ay avocat, nee na nañ ko dàq parce que dañuy préparé wu. Mais loolu jarul préparé wu. Wax dëgg Yàlla, jarul 100 avocat, jarul 10 000 avocats, jarul sax cinq avocats. Man bu génnee rapport teg ci kaw table ji, billahi lazi la ilaha illa hu, ma wax samay avocat bu leen ci teg benn baat, nañ leen dem.
Wallahi.
Man damay ñëw, moom moo ñaan ni que dafa bëgg a dàq. Mais man foogoon naa ni le deux dañuy ñëw mu ni bu xeet rapport teg ci kaw table ji. Tey ba mu defee yëfu nitam yooyu muy def démb, wootee kërëb kërëb, alhamdulilahi ba réew mi comprendre nañ. Ndaw yi réew mi comprendre nañ, waa réew mi comprendre nañ. Parce que démb yéen ñëpp seede ngeen ni que dafa woo askanu Sénégal pour ñu géng gunge ko. Askanu Sénégal xam nañ ni que lii ay caaxaan la. Fii mu bëgg a dem yóbbu wax ji naan ay non, dafa soxla ay témoin, dafa soxla ay xawma kan témoin amu ci. Man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Neewuma rapportu IGE, neewuma rapportu IGF, neewuma rapportu Cour des comptes, neewuma na indi rapport. Musuma bañ a wax ni que man maa bind demandé pour ñu auditer. Te nag ñi jàng laa wax de, ñi jàng xam nañ ni que booy engagé audit, au moins audit boobu mënu laa jàpp. Waaye moom comme que nee na ñun ay nilaar lañ, mais moom xam-xamam matul.
Ministre Mame Mbaye Niang. Abdourahmane Diallo, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jóge ngeen tribunal, waaye laata ngeen fay jógee ay amoon na ay jàppante diggante ñiy jàppal tànk Sonko ak force de l'ordre yi sànq bi ñuy waajee, ndaxte policiers yi dañ leen tere woon yegg ci salle d'audience ba.
Ginnaaw jàppante yooyu tamit, ci ginnaaw RFM juste tamit am na ci yeneen jàppante. Ba jamono ji nii sax mën nañu wax ni cortège Ousmane Sonko bi ñu ngi koy bloqué ci Corniche bi ginnaaw juste RFM. Sànq ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi tasaare askan wi ak gaz lacrymogène. Askan woowu tamit dellu si waat ci tali bi, ndax jamono ji nii li tax nag ñu bloqué fii ci corniche bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak Ousmane Sonko, ñoom dañu jàpp ni bu ñu dugg ci biir tunnel bi, policiers yi ñoom jàpp ni convoi bi ci tunnel bi la war a jaar. Ba jamono ji may wax ak yéen, ñu ngi nii ci ginnaaw RFM di taxaw di xaarandi. Sànq nag sandi nañu gaz lacrymogène yu dul jeex. Ba léegi nii maa ngi taxaw nii di xool ab ñaar ba ñetti policiers yi nga xam ni ñu ngi yor gànnaay yi nga xam ne moom la ñuy sàndee lacrymogène, taxaw rek di xaarandi, ndax policiers yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk waa Pastef, ñenn ci seeni responsable ak avocat yi, sànq ñu ngi taxaw ci peggu tunnel bi ngir waxtaan, xool ba xam lan la ñuy mujjee def, ndax cortège Ousmane Sonko bi moom li mu bëgg rek moom mooy daal di jaar ci kaw. Ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi, li ñu bëgg moom mooy cortège bi daal di jaar ci tunnel bi daal di dem. Donc ba jamono bi may wax ak yow nii, ñu ngi toog ci ginnaaw RFM, ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi yor seen gànnaay yi nga xam ne affaire lacrymogène la. Sànq nag sandi nañ ko, mbir mi jaxasoo fii lool. Li nga xam ne moom mooy vinaigre moo ci ëppoon bayre, ndax boo ko sëlëmoo mooy tax nga mën a nooy comme ni mu waree, Barthélémy.
Abdourahmane Diallo, yaa ngi koy wax, cortège baa ngi bloqué ci wetu tunnel bi, ndax force de l'ordre yi dañoo bëgg cortège Sonko bi jaar ci biir tunnel bi. Ñoom ñu ne déet, ca kaw la ñuy jaar. Lu ci mën am rek nañ waxtaan, su ko defee déggoo am ci. Demal nañu leen nag ca Sandaga ngir amala foofu reportage, ndax yu ne mel bu amee moom ñu ci ëpp ci moom du ñu ubbi boutique, waaye tey ñu ci bëri ci ñoom xëy nañu ubbi. Gaa nag amoon nañu tiitaange, ndax dañ jàpp ne saa su manifestation amee tribunal rek, ñoom ñoo ciy njëkk a looru. Ubbi nañu woon, waaye nag ñu ngi doon bàyyi xel lay xew ca tribunal. Nafissatou Sylla.
Ñaari peeri kawas 500, ñaari peeri kawas 100, ñaari peeri kawas 500.
Ab bëccëg gu dal fii ci marché Sandaga, ñu bëri nag ci jaaykat yi ubbi nañu, ñenn ñi daal di lal, waaye ku ci nekk nag sa xel dalul la.
Non, ñun moom terewu noo lal moom. Waaw, bu nu gis lu nu xam itam tak suñuy bagaas dem ñibbi. Waaw, ñun moom non violence rek la ñuy woote.
Yàqal kenn, ñëpp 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 génn, ku ne dem liggéey, ku nekk dem doxi say soxla, jàmm mooy am.
Sant Yàlla di beneen marché gën a jege loolu palais de justice bi. Fiile boutique yi naam ubbi nañu, waaye itamit xel yi dalul ak procès bi le.
Fin semaine bee paase nga ci mujj kay. Des fois bu ñuy daw di ñëw ni sax dañu am problème pour lali quoi. Balaa ñu agsi fii, bagage yëpp la ñu yàq. Ñun ñoo ci problème. Problème bu rëy la ñu am des fois pour suñu bagage yi nii. Ni ma koy arrangé mu njëkk nii tey, bu dal xel ñu ñëw nit ñi balaa ñu agsi fii que sa bagage yëpp jaxasoo. Des fois sax gars yi ñëw fi sa jàll daal dem seen yoon. Bu ma nekkoon lagar musal balaa dara xew ma leen bagage bu set ma dem sama yoon.
Problème daal bi ñu am mooy ni gisuñu benn client.
Lii daal moom bu ñu sañoon ñu bàyyi mu seet, dëkk bi am jàmm, ñëpp am jàmm. Ah, kenn du ñëw, kenn bu ñun dañuy jaay restaurant, histoire amee kenn du ñëw de añ si, kenn du jaar fii. Loolu mooy suñu problème. Mooy boo taalee yëngoo yëngal bu amee kenn du ñëw, doo mën a jaay, doo am dara.
Client daal la ñuy jooy, mais bu dee xëy si moom jàmm moom danañ ko am, danañ ñëw, danañ lal, bu ngoon jotee danañ wàcc incha Allah. Mais daal client lañ dut am. Non, tey moom fu mu toll nii sama junni moom yaakaar naa ne moom leeragul moom. Waaw, ndax fu mu toll nii ba ma xëyee suba ba léegi maa ngi nii soqeeku sax defaguma ko, te heure bi daan na fekk ma jaay junni sax, mais heure bi moom fu mu toll nii maa ngi nii soqeeku léegi daal lal ni toog di kocc koccal sama kurus.
Naam, ñoom ñëpp jaaykat yi ñu ngi fi. Li leen leer ba leer mooy ni waxtu gu ne ay manifestation mën nañu am, waaye nag ñu ngi wax ni seen xel mën naa dal bu ñu gisee dispositif sécuritaire bu am doole bi ñu teg ci bërëb bile.
Yaakaar naa mën nañoo ko wéyal liggéey ñoom ñi nekkee ca Sandaga, ndey procès bi dàq nañ ko ba cortège Ousmane Sonko mu ngi ci yoonu ñibbi. Ca tribunal bu Ndakaaru également ñuy xaarandi ni ki tey jii verdict bi war a tukkee ci àtte gi ñu doon àtte 12 ndaw yooyu ñu tegoon loxo ci wetu kër Ousmane Sonko 2 fan ci weeru février la woon, ci procès bu njëkk ba laata ñu koy dàq tey, diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang. Procureur nag dafa sàkk woon ñu tëj 6 weeri kaso ñeent ci ñoom, ña ca des ñu ne mu ne bàyyi na leen, bàyyi na ko àttekat bi mu apprécier ba xam nu mu leen di def. Ñu wax ci élection présidentielle gi ñuy waajal ci atum 2024. Waa PUR ne ñu Serigne Moustapha Sy mooy seen mbër. Parti de l'unité du rassemblement mu ngi xaarandi sax ci njiital Moustarchidine yi mu daal di amal benn congrès, su ko defee ñu investir que loolee. Ka ko xamle di Babacar Gaye, di président conseil départemental bu Kër Massar, moo nekkoon gan ak RFM matin tey, ñu teewlu ko.
Ñu ngi waajal élection présidentielle yi. Te benn candidat la ñu am, mooy Serigne Moustapha Sy.
Ah bon?
Waaw, parce que ñun au niveau du PUR, ñun ñëpp jàpp nañ ne Serigne Moustapha Sy mooy suñu candidat.
Léegi ngeen ko ba mu nangul leen ko.
Waaw, non, loolu jàpp nañ ko. Léegi maintenant moom lañ ciy déglu. Bu confirmer ne d'accord na, congrès bi daal di officialiser loolu.
Mais pour le moment ñun ñëpp moom lañ def, moom mooy suñu candidat pour les élections présidentielles.
Loolu kañ ngeen ko dogal, kañ ngeen ko waxtaanee?
Waxtaanee nañ ko suñu biir parti bi. Dafa am ay instances yuy daje di waxtaan. Ay daje am nañ, ay cellules, ay section, fédération ba ci directoire bi.
Congrès boobu congrès d'investiture lay doon. Est-ce que jàpp ngeen bés bi?
Non, jàppaguñ ko. Mais danañ ko def ci weer yi di ñëw.
Waaye xam naa jàppale bu doon am, xanaa Xalifa lay doon, ndax Sonko gaa am ngeen ay diggante dëgg, am ngeen diggante bu ratax, waaye bu sëñ bi bokkul, ñàkkul ni xëy na Xalifa ngeen di jàppale bu dee moom it day bokk, du noona?
Non, loolu mënuma ci wax. Wax dëgg Yàlla, li ma wóor daal mooy pour le moment ñun suñu candidat Serigne Moustapha la. Maintenant la ñuy def après su dul candidat ak yooyu yëpp, ña ko war a décider ñu dañ ko décider. Moom orientation ya mu ca war a joxe dana ko def. Mais mënuma ne bu nekkul candidat diw la ñuy jàppale wala déet. Pour fii ñu toll nii mënaguma wax ci loolu.
Waaju xalaatu leen sax plan B?
Amuñu plan B, mooy suñu candidat, c'est le seul candidat que nous avons présentement.
PUR nag ba mu sosoo ba léegi, ci dimanche gi ñu dëgmal lay am 25 at. Ba tax na waa PUR di ko màggal, benn meeting la ñu fas yéene amal ca stade Amadou Barry ga nekk ca Géejawaay. 11 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Beneen ab accident bu amati ci autoroute Ila Touba, benn car Njaga Njaay bu bàyyee ko woon Jurbel doon dem Touba moo daw ba këppu. Benn xalel, benn tout tànk bébé bu toll ci 9 weer moo ca ñàkk bakkanam. Am na it 39 nit yu ci jëlee ay gaañu gaañu, yóbbu leen ci ay structure sanitaire yu wute. Ñii ñu ngi leen yóbbu hôpital bu Diourbel, ñii ñu yóbbu leen hôpital Cheikhul Khadim, ña ca des ñu yóbbu leen ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ga nekk ca Touba. Ñu teewlu ci seedey lieutenant Modou Tine, mooy commandant 22e compagnie d'incendie et de secours bu Diourbel, kàddu yu mu dénk Alimatu Sarr.
Tey ay 7 heures du matin dañ ñoo alerte ci accident ci autoroute péage bi, maanaam boo jógee Diourbel di dem Touba. Bu ñu àggee sur les lieux, mu nekk benn njaganjaay bu renversé wu. Maanaam nag occasionné nañ ay 40 victimes. 40 victimes, am na benn xale bi ci ñàkk bakkanam malheureusement, ak 39 ñu ci am ay gaañu gaañu. Maintenant ci gaañu gaañu ñi am ay gaañu gaañu yëpp ak kii bi kooku noonu ñàkk bakkanam malheureusement, évacué nañ leen ci hôpitaux yi. Ñenn ñi dañ leen yóbbu hôpital Fawzeyni de Touba ak hôpital Cheikhul Khadim bu bees bi Touba. Également am na ñoo xamante ni seen gaañu gaañu yu ndaw la, ñu dañ leen indiwaat fii di hôpital Lukki de Diourbel. En tout cas ñoom ñëpp ñi amoon gaañu gaañu ak corps sans vie bi yóbbu nañ leen ci hôpitaux yi ko.
Ndax mën nañ jàpp ne ñoom ñi màggal Kazu Rajab bi moo leen yëkkati woon?
Exactement, Njaga Njaay bi dafa quitté woon Baba Garage di dem Kazu Rajab bi à Touba.
Mu nekkoon lieutenant Modou Tine, commandant 22e compagnie sapeur pompier nekk ca Diourbel. Matuwaay yi nga xamante ni nguur gi xibaar na ko mu di mesure ngir xeex accident yi ci yoon yi, ba tey sofoor sax ca Kaolack daal nee ñu mënul dugg seen nopp. Nee nañu nag seen activités yi daanaka lépp na sax ñoom, amaana sax ñu dem ba yokku paas yi, ndax boo jëlee mesure yooyu dolli ko courant, dolli ko njëgu carburant bi yokku, dafay metti ci ñoom. Fatou Mbow.
Dogal gu nguur gi jël ci biir secteur transport bi nag mu ngi wëy di jaaxal transporteur yi. Fekk ko ci station Baba Gueye, chauffeur bi di Alioune Gueye nag di ñaawlu mbir mu ni mel, rax si dolli di sàkku ci autorité yi.
Ñu ne 23 heures oto du daw, mais dèjà daal sawaay daal lu mu bëgg a def nii daal dafa métti, dafa métti ñun ñëpp, ñun ñëpp ay chauffeur lañ. Non, arrangul kenn, mesures yi arrangul kenn.
Mu nekk mbir moo xamante ne du leen arrangé benn yoon, tax ba ñuy xamle ne boo moytutee dinañ yokk njëgu transport bi.
Versage bi su dañee paas day yokk te gasoil baa ngi yokk. Oto yi essence 50 personnes lay jël, bëgg a fay 2000 2000, 100 000 sax du feeg.
Ñu daal di jox région bu Kaolack ay woto yu bees tàq, nekk lu soxal bu baax a baax Pape Ngom di ab transporteur, moom mi nag di sàkku yërmandewu njiitum réew bi Macky Sall.
Suñu jafe-jafe problème oto, ñàkk a liggéey. Oto yi bees yi daw aéroport, comme oto yi daw aéroport nañ ñu ko indil Kaolack. Tata yi baaxuñu, tata yëpp a màgget, tata yi xottu la, dara baaxu ci. Nañ di tata yu bees fii, nañu président dimbale, baax la amul dimbale Kaolack.
22 dogal yi nga xamante ne nguurub Sénégal daal dina koy jël ngir fàggu ci accident yu métti yu ñuy faral di nemmeeku di teree nelaw ba tey transporteurs yi fare fii ci Kaolack. Ñoom ñi nag di yuuxu wàllu, rax si dolli di sàkku daal di xàll nu mu waree yoon yu woto yi di jaare. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, laata ñu yeggali ñu delluwaat ci Abdourahmane Diallo, mu ngi ñuy xibaar ne am na lu bees. Abdourahmane.
Waaw Barthélemy.
Fu ngeen toll?
Xeex yi métti métti ñoom ñoo amagum fi nga xam ne moom mooy ci corniche bi nii.
Ci convoi Ousmane Sonko bi, ndax mbooloo mi dañu doon empêcher oto yi daal di romb. Ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi daal leen tasaare ak grenade lacrymogène. Policiers yi daal di dem ci li nga xam ne moom mooy oto Ousmane Sonko bi, daal fay taxaw. Instant bi nii ñu ngi taxaw foofu, ndax li ñu bëgg rek mooy tasaare mbooloo moomu, mbooloo mi nga xam ne moom moo taxawoon ba empêcher cortège bi daal di dem. Mais ba léegi cortège bi commencé gul dem. Instant bi nii ñu ngi di tasaare. Ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi ñu ngi sànnante lacrymogène ak ñi nga xam ne ñoom ñooy population yi. Am na ci benn auto policier bi nga xam ne sax toj nañu vitre yi yëpp, benn seeni pick-up yi. Instant bi nii mbooloo mi tasaaru na, waaye ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ba léegi mu ngi ci oto. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon policiers yi sànq, commissaire bi daal na dugg fi nga xam ne moo jege oto Ousmane Sonko bi, daal di waxtaan ak moom. Waaye ba léegi convoi bi demul, mais policiers yi ñu ngi tax ñi nga xam ni ñoom ñooy population. Oto Ousmane Sonko baa ngi nii di déplacé wu. Xamuñu ban option la ñuy jël, ba xam dañ koy jël dugal ko ci benn oto ñu yóbbu ko, wala ba xam ñoom ñooy assurer léegi cortège bi pour ñu dagg convoi bi. Loolu ba léegi xamaguñu lan moo ci nekk. Instant bi nii cortège baa ngi taxaw, policier yaa ngi tasaare mbooloo mi. Lacrymogène yi mu ngi metti lool fi nga xam ne moom moo nekk ci corniche bi di. Barthélémy, yaa ngi dégg.
Waaw, maa ngi dégg. Waaw, effectivement, Abdourahmane, xam naa dañ lay garder waat en repérage rek le temps que ñu wéy ci xibaar yi, dem ca Niassène, nekk ci département bu Foundiougne. Foofu nag nguur gi def leen a joxoon ay lampadaire ngir ñu installé ko ca commune ba, waaye nag mbir ma dafa mujj xaj féewale askan wa, ndaxte ba fii 15 lampadaire dong la ñu installé gum. Loolaa tax ñu doon amal ab toogaanub ñaxtu, sàkku ci autorité ya fa nekk ngir ñu wax leen lamp yooyu nees koy xàjjale, bu ko defee dëkk bu nekk ca commune ba mun cee jot. Aminata Goudiaby.
Ay nit ñu dëkk Niassène, ay ndaw ak itam ay jigéen, ñoom ñoo dajaloo ca pencum dëkk ba ngir rek wax li nga xam ne moom moo leen metti. Ñoom nag ñu jàppee ko ab injustice, ndaxte 200 lampadaire solaire yi nga xam ne moom la nguur gi jox seen commune boobu, nee ñu 15 rek lañ ci samp ci biir village bu Niassène nga xam ne moom mooy chef-lieu wu commune bi. Momat Mbaw nag ci ñi doon ñaxtu la bokk.
Lampadaire yi nga xam ne président Macky Sall may na ko commune yëpp, mu nekk 200 lampes. Ñu suñ quota ñëw, ñu ne léegi 15 lamp dong la ñuy samp ci dëkk bi. Ñu ne loolu day wartamaa nekk, ndax quota bi mënta ñëw ci commune bi fii nekk seesi commune bi ñu ñoo sampal loolu, loolu dafa tuuti.
Ñooñee doon ñaxtu nag bokkoon na ci ab conseiller municipal, Astou Ndiaye lu tudd. Moom itam nee na àndul ci ni ñu séddalee lampadaire yi ci 30 village ak juróom-ñeent yi nekkee ci biir commune bi.
Quinze jours ba nga xam ne Yàlla def na suñ première wote conseil, ñu ñëw mu ne lampadaire yi, yéen conseil yi, man a damaa bëgg ngeen wote lampadaire yi fi ne seen dëkk yi amul courant lañ koy def. Ma ne ko demee wun du noonu.
Maire bi nag nekkul woon ca dëkk ba. Chef de cabinet moom moo tontu di wax ne lii ay manipulation la rek, waaye nee na lampadaire yooyu niñ ko séddalee ci dëkk bi nu yenu maanaa la, ndaxte nee na village yi nga xam ne amaguñu courant ñoom la ñu beral loxo ngir jàppale leen. Omar Niass nag di wax ne décision boobu maire bi jël, ñu bëri ci conseillers municipaux yi d'accordoon nañ ci.
Lampadaires yi, séddale bi nga xamante ni le maire Moustapha Cissé séddale na ko, séddale bu équitable la. Bi lampadaires yi ñëwee, ñu ne nañu xool dëkk yi nga xamante ni amul courant, ñu yóbbu ko fa pour des raisons de sécurité, ndax da ngay dem si dëkk guddi, nit ñi di ñëw di sàcc ay jur, di def naka su dul noonu. Bi ñu dégagé principe boobu, à l'unanimité ñëpp approuvé ko.
Ñoom kilifa yi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk mairie bu Niassène, ñi ngi wax ne bu yàggul dara am na 10 village yoo xam ne ñi nga ca commune ba daañu fa yóbbu courant. Dañ leen a tànnoon ci benn programme d'électrification rurale boo xam ni nguur gi moo koy doxal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ngadiam dëkk la bu nekk diggante ñaari communes yi di Bukkul ak bu Touba Toul. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu indil leen courant ak benn case de santé, su ko defee bu ñu feebaree mën a faju. Noonu la ñu wone seen naqar ne daal li leen gën a métti, li gën a xorñoon ñaañ seen xol moo di ne dëkk ya Ngadiam dendal yëpp courant nga fa, te ba tey mënuñ leen a lijjanti seen problème. Cheikh Anta Diop.
Ngadiam Njaay di ab dëkk daanaka bu digaale ak yaari commune, di commune ab Kul ak commune ab Touba Toul. Dëkk bii de daanaka digganteem ak Ngaye Mekhe 5 kilomètre la. Fii de askan wi nee nañ sonn nañu, ndaxte courant dañ koy dégg rek waaye mënuñu koo am. Ci lëndëm kurus lañu dëkkee ay at a ngi nii. Moussa Wade moom mooy chef de village bi.
Courant bi daal, wax dëgg Yàlla, yitteel nañu lool lool lool. Fi mu ne nii def nañ ci démarche nag. Dëkk bi du dëkk bu ndaw, dëkk bu mag la. Ñetti village ñoo fi nekk.
Seeni chef du village ñi ngi nii taxaw, mais damay wax ci seen tur. Am na Ngaajam Sall, am na Ngaajam Njaay, am na Kéeri Gàkku. Ngaajam dafa nekk dëkk boo xam ne bii ñu taxaw nii, sëñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa moo ko rëdd. Sëñ bi ngeen doon waxal léegi, ab sëtama léegi fii la ñëw dëkk si ak ñun. Ak ku mën doon, ñu ngi lay tàllal loxo nga jàppale ñu ngir Yàlla ci courant bi, parce que ñor nañu, yitteel nañu.
Nee nañ li leen gën a mettit bokk na ci poto yi ak fil yi da leen a romb dem ci yeneeni dëkk, jox leen courant, ñoom bàyyi leen.
Booy xool dëkk yi nga xam ne wër nañu yëpp, am na yoo xam ne ay 3 kilomètres, 4 kilomètres am nañ courant, te Ngaajam soriwul tali bi, même pas 0 mètre ak tali bi. Bari dig nañu, mais depuis lors li ñu dig gisaguñ ko.
Waaye nag askan wi fii de rafetlu nañ lool tali bi nga xamante ni ñi ngi koy defar te nekkoon na njàmbat. Sëriñ Saalihu Mbàkke dëkk fii ci Ngaajam Njaay.
Waaw, tali bi itam moom itam ñu ngi ci am yaakaar, ndax mel na ni président mi ngi ci yaakaar jooju nag. Dañ ñaan Yàlla, Yàlla bu mu yàgg ko, ndax toll na foo xam ne yaakaar naa mosu fee toll. Ñaan suñu borom ba mu àgg nu kawe suñu jot.
Nee nañ sax tali bi bu noppee, seen yëngu-yëngu lu jëm ci wàllu koom dina gën a yokku, ndaxte fii de dëkk mbay la, te it daañu mën a génn bu baax seen meññeef gi di ko mën a yóbbu ci yeneen i gox. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Bitim réew, ca Bénin la ñu koy tàmbalee. Am na ñaari localité yoo xamante ni def nañ leen couvre-feu.
Mu di municipalité yu Cobly ak Matéri nekk ci frontière beeg Togo ak Burkina Faso. Ñaari communes yooyu dañoo jël ñaari arrêté tere lépp lu jëm ci wàllu circulation fii ba jëmi jamono, circulation moto wala tricycle 21 heures ba 6 heures du matin. Dogal googee nag, li waral ñu jël ko moo di dañ nemeeku ca diwaan yooyee groupe armé ya ñoo nga fax.
Ñu dem ca Centrafrique. Foofu nag, rebelle yi bokk ci CPC, mu di Coalition des patriotes pour le changement, nangu nañu dëkk bi ñuy wax Sikki Kédé.
Dañoo song base militaire ba. RFI xamal ñu ne ci bilan bi nga xamante ne groupe armé bi moo ko joxe, te ñoom ba léegi mënuñ koo vérifier, 18 soldat ñàkk nañ ci seeni bakkan, ñett jële ci ay gaañu gaañu. Kumba Sanjaan Fay.
Rebelle yi amal cong yi, ñu ci bëri nag ci ay moto la ñu yéegoon, lu ci mel ni AK-47, RPG 7 ak ay mitrailleuse DKM. Seen mot d'ordre bi, du ñu attaqué yu bëri convoi yi nekk ci yoon bi, dañuy bàyyi soldats yi installé wu ci ville bi, jël confiance, bu ko defee ñu daal di leen bett. Noone la ki yox kàddub CPC di Aboubacar Sadik xamle, moom mi jàpp ne Sikki Kédé moom mooy épicentre rébellion yi ci province bu Vakaga. 20 militaire daal dinañ leen capturé, jàpp leen. Soldats deuxième ak première classe lañu, ay caporaux, ay généraux ak ay adjudants, ñu doon tey ay prisonniers de guerre. Ñi ci gaañu nag, unité médicale bu rebelle bi faj na leen. Ñoom nee nañ dinañ contacter ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci humanitaire ngir ñu jël leen en charge. Jëm ci àll bi ak lenn ci soldat yi nga xamante ne dañ jàpp ne dañ leen a nëbb, naka noonu ñu dëkk ci gox yooyu. Situation yi civil bi di dund nag daal di tiital kilifa yi. Préfet intérimaire bi di zone boobee di Vakaga di ñaawlu cong li, gis ne gouvernement bi dina daal di intervenir lu mu gën a gaaw gaaw ngir sauver population bi. Attaque boobee tax ba waaye politique yi réagir. Front républicain nga xamante ne dafa jege pouvoir bi mu ngi koy ñaawlu, jàpp ne mën nañ koy méngale ak terrorisme. Mouvement bi di ñaawlu it ñu wane ay vidéo ay militaires yu jàpp otage, di woo gouvernement bi mu reprendre Sikki Kédé. Opposant yi fare BRDC di reprocher kilifa yi ne communiqué wuñu ci mbir moomee. Ci plateforme bi, ab dialogue politique yu war la ngir mën a waxtaanee doxalinu institution réew mi.
Kumba Sanjaan Faye. Georges, Rwanda moom dafa am ay tiir yoo nga xamante ni daal dañ ko tiire ci benn ci poste frontalier am. Gannaaw ba loolee amee, mu ci tuumal armée bu Congo.
Ci ab communiqué la ko l'armée bu Rwanda xamle, ñu ne lu toll ci 10 soldat yu Congo ñoo dugg ca zone neutre ba, soox ab bal ca poste frontière wa nekk diggante district Rusizi côté Rwanda ak dëkk bi di Bukavu ci côté Congo. Ñu jàppee lu ni mel nag ab provocation, ne nag kenn ñàkku ci bakkanam ca côté Rwanda. Bëgg nag ñuy ubbi ab l'enquête ci wàll wa. Waa République démocratique du Congo moom, gouverneur bu Sud Kivu moom dafa weddi lu ni mel. Nee na force de sécurité yu Congo ñoom dañ doon def ab opération ndax jëmale ko ci ay criminel ci ab dëkk bi nekk ca Bukavu, waaye jegewuñ sax zone ba te ubbi wuñ ay sox jëmale ko ci poste frontière boobee. Ca Côte d'Ivoire moom, ubbi nañ frontière yi tey ci suba. Weer wi ñu weesu sax, Conseil national de sécurité moom xamle woon na ni daañu wàññi yenn mesures de prévention yi nga xamante ne jëloon nañ ko bi Covid bi ñëwee. Frontière terrestre yu Côte d'Ivoire nag, ñu ngi ko tëj 22 ci weeru mars atub 2020. Ba léegi dañ ko tëjoon ngir xeex lii di Covid 19 bi.
Covid 19, jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Football, waaye ci jigéen ñi ak équipe nationale bi rawatina.
Mi ngi noonu ñeel jigéen ñi, comme ni nga ko waxee, nga xamante ni nag jamono ji ñoom daal dina ñëw mat gannaaw ba nga xamante ni expatrié yi nga xam ne ñu ngi toll ci 6 daal dina nii rek fekk si seen naataangoo yi, mu di rek ki nga xam ne moo di Mama Diop, Awa Diakhaté, Mbayang Sow yu nekk ca Marseille, Safietou Sagna bu Metz, Ngenar Ndiaye ak Meta Camara bu nekk ca Bourges. Ñoom nag gaynde yooyu daal dinañuy amal ab visite de reconnaissance ca terrain ba nga xamante ni fa nañ war a jongante niki guddik aljuma jàpp samedi bu 1h du matin jotee. Niki tey ji lañ ko amaloon sax. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw Mame Moussa Cissé yi daañu amal seen tàggatu gu mujj foofee niki tey ji ci guddi di yembook 2 waxtu foofee ca Nouvelle-Zélande. Ñu daal di wax rek ci wàllum CAN U20, équipe nationale bi tamit nekk ci dernière ligne droite am ngir wàccaay yi nga xamante ni moom rek lay daal di amal. Sénégal nag, Barthélémy, ñu fàttali rek ni ñetti édition yu mujj yi dafa nekkoon ab finaliste malheureux. Fi mu nekk nii nag fas yéene dem ci juróom bendeelu participation ci kanu catégorie googule. Kay tàggat gaynde yu ndaw yi nag moom xamal ñu ne rek focaliser wul benn yoon ci li nga xamante ni moom moo di ay adversaire am, waaye moom Malick Daf la muy ñaax ay joueur am moo di rek ñu wëyal liggéey bi te rek ànd ak dal. Ci loolu tamit rafetlu na rek liggéey bi nga xamante ni tàmbali nañ ko boobu ba léegi. Ñu teewlu ay kaddu Malick Daf ci jongante yi nga xamante ni si la ñu jëm di CAN U20.
Jot na am chance liggéey un mois et demi foofu, travailler ci structure offensive ak défensive yi, travailler ci loolu aussi ay match amicaux yi nga xamante ni joué naa ko foofu, muy Ligue nationale 2, Ligue 1, Ligue 2. Yàlla dimbali ma balaa may dem aussi ma am chance joué ak Zambie, ma gagné ko 1-0. Am chance aussi bi ma jógee joué pare, ma voyage yi ñëw directement Tunis, joué fa ñaari match. Joué premier match bi contre Tunisie, ma def 0-0. Deuxième match bi Yàlla def ma gagné ko 2-1. Ci bi loolu jeexee, après ci même jour bi voyagé nañ ñëw Caire. Vraiment Yàlla def nañu voyage si jàmm ak si jàmm. Vraiment ñëw nañu ba installé wu, commencé liggéey, continuer suñu entraînement di parfaire li nga xamante ne loolu lañ jot a gis dans la préparation.
Alors gis nañ ni seen jongante xaritoo gu mujj da ngeen cee daal di am ndam tey jii. Est-ce que am nga li nga doon wut ci jongante xaritoo yi nga jot a def yépp ci wàccaay gi?
Xam nga football moom, contexte match bu nekk ak li war a ñëw. Parfois joueurs yi aussi mun nañu mel ni tey suba mu am ay détails yu ndaw, donc yëpp am solo. Donc li ci am solo daal mooy macha Allah, xale yi ñu ngi liggéey bu baax, wane nañu vraiment xarañte, wane nañu fulla ci li ñuy def. Li am solo rek mooy ñu gën a concentré wu davantage lépp lu ñu jotoon wane ci match amical bi, ñu bonifié ko.
Gis na ni Sénégal dina dajeek Nigéria, Mozambique, Égypte. Lan nga ñu mën a wax tey jii nii ci sa adversaire yi?
Je me focalise ci li nga xam ne loolu laa am sama groupe ak joueurs yi nga xam ne ñoom laa am li ñu liggéey boobu ba léegi. Parfois di nga am tuuti aperçu ci équipe adverse bi, xam aussi ses points forts, ses points faibles, xam ses individualités. Loolu mënul ñàkk, waaye pour le moment loolu yëpp amaguma ko. Mais li ma am mooy sama force équipe, te loolu vraiment argument bu am solo la ci football, parce que nit aussi il faut être imposant, nga gëm sa bopp. Xam nañu Sénégal li ñuy xaar si ñoom, vraiment ñoom xam nañ ñoom lu ñu bëgg a def ñoom it, parce que il faut écrire leur histoire et je pense que loolu yëpp du ci ay wax lañ koy defee, fi ay jëf la nekk.
Donc Soda Thiam mu noonu Malick Daf, dañuy wéyal wax ci Europa League bi ak 16e de finale yi ñuy tàmbali tey.
Ak benn choc boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaarandi war a dox ci diggante FC Barcelone ak Manchester United bu 17h45 jotee. Ci même waxtu woowee nag, Ajax Amsterdam dina jàkkaarloo ak Union Berlin. Salzbourg fas yéene jàkkaarloo moom it ak ki nga xamante ni moom moo di AS Rome bu 20h jotee. Ba tey jii nii ci alxamis gi, Juventus moom it dina dalal kii di Nantes, Leverkusen di am Monaco, FC Séville di am PSV Eindhoven. Ñu daal di jeexalee rek wàllum basketball, Barthélémy Ngom, ak cinquième fenêtre éliminatoire jëm ci mondial gi. Équipe nationale bu ñeel góor ñi bu Sénégal nag dina dem ca Alexandrie ni ki njeextalu ay bés bi ñu nekk ngeen amal foofu nag li nga xam ne moo di regroupement am jëm ci juróomeelu fenêtre googu. Sénégal nag, ñu fàttali ne moo nekk ca ñetteelu place groupe F bi, waaye nag bu ñu sukkandikoo ca directeur technique national bi, Sénégal mën na cee génn ba léegi. Moom sax mi ngi ñuy xamal ni séance d'entraînement bu njëkk ci lu jëm ci googule jongante dañ ko amal 20 fan foofee ca Alexandrie. Ñu teewlu ay kàddu Moustapha Gaye.
Ñu ngi waajal tukki bi dimanche soobee Yàlla ci suba jëm Égypte pour jouer qualification Coupe du monde yi. Defe naa ni disposition administrative yëpp jël nañ ko ba nga xam ne fi ne lépp pare na pour ci waajalu match yi. Ci voyage bi lundi incha Allah ci milieu de journée dinañ def suñu entraînement bu njëkk foofu.
Donc dañu am quatre séances entraînement balaa ñoo jouer. Donc visa yi pare na. Ñi nga xam ne dañuy jógee Europe, États-Unis, ñoom seen visa dañ ko jox foofu à l'arrivée au Caire. Billet d'avion yi dem na, disponible na pour tout le monde. Donc ministre bi, état wu Sénégal, ñu ngi leen di sant ndax yokk nañu prime de match yi, yokk nañu motivation bi, et que vraiment fédération def na lépp lu mu war def pour que bii yoon, incha Allah rabbi, ñu tukki jàmm, egg ak jàmm, te Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla. Donc état d'esprit équipe bi daal mooy gagner ñetti match yëpp. C'est vrai que adversaire yi difficile la, Sud Soudan, Tunisie ak Cameroun, mais ñun tamit ñooy Sénégal et dinañu jouer suñu basket pour mën a am Yàlla bañoon am ñetti match yi.
Mi ngi noonu, mu newoon Moustapha Gueye, di directeur technique national bu basketball. Barthélémy Ngone, fii lii ma fi jotoon a ruus ci xibaar tàggat yaram.
Jërëjëf Soda Thiam, 30 simili gannaaw benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Conférence des leaders bu coalition Yewwi am Askan Wi am na njiit lu bees. Ki nga xamante ni nag moo di Habib Sy moo fa wuutu ka fa ne woon di Khalifa Sall. Loola tax ñu samp laaj bi ndax loolu mën na am ay njeexital ci coalition bi. Ñu ànd ceeg Fama Dione.
Khalifa Sall, ndax dafa nekk di dabu tardé goo xamante ni am na ñu njort ni da ko am ci wàllum politique, mbaa bokk dafa nekk di samp tànk ngir anticiper? Buñ sukkandikoo ci Omar Seck Ndiaye, ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru, dafa di rek taxaw wane bëgg-bëggam. Terewul nag benn tànk baa nga ca biti, benn baa nga ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Communicant la, nekkit bindkat.
Khalifa Sall, li mu wax leer na bu yàgg, moom candidat la 2024. Donc depuis quelques mois, ñi nekk candidat potentiel yëpp ñu ngi def seen yëngu-yëngu. Moom it, soo xoolee semaine yëpp, mu ngi si yëngu-yëngoom. Réunion Yewwi yu bari, en tant que président de la conférence, présidé wu ko. Donc léegi moom xëy na su defee lii day libéré wu, avoir plus de latitude, parce que mu ñu nekk si même groupe bi Yewwi, soo ko jaar fii, ñuy jaar fii, dina nekk benn pëccëxloo boo xam ne il sera plus à l'aise.
Kon jàpp nga ni yow ba tey Khalifa Sall reste membre de Yewwi, ba tey mi ngi ci organisation bi?
Non, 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 génnul. Xëy na moom dafa nekk stratégie am.
Journaliste analyste politique bi di Pape Amadou Fall daal di ne coalition Yewwi Askan Wi ci boppam moo dëgëratul. Khalifa nag yoonam la nekk di xàll, waaye nag bu ñu wax benn yoon ni avenir coalition bi des na ko xoolaat.
Woyefal boppam daf ko soxlaal fi mu toll nii, ndax nag ci biir li nga xam ne moom mooy conférence des leaders boobu, ñi fàqeeku ne dañuy samp li nga xam ne moom mooy seen candidature jëm ci élection wu 2024 yi, ci présidentielle bi, ràññee na ci Ousmane Sonko, ràññee ci ku mel ni Malick Gakou ak ñeneen. Moom Khalifa ci boppam bëgg doon candidat ne ñooña, kon dafa bëgg a woyefal li nga xam ne moom mooy boppam.
Khalifa Sall yokk ay chance am ngir jublu ci présidentielle 2024, jamono ji nga xamante ni leader bi gën a fës ci mbootaay boobu di Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko, dañ ko aaye mu génn réew mi. Moom Khalifa mi ngi wër Sénégal, Afrique ak monde entier.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaama nekk Maane la gi ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, tey la ñu koy lijjanti ca kanamu tribunal. Ubbi L'Observateur, jour de vérité mu di bésub dëgg, noonee la ko yéenekaay bi tudde. Mi ngi ñuy fàttali ne Mame Mbaye Niang moo plaintoon Ousmane Sonko, doon ko toppee tuumaay wax ju mu ko waxaloon ci Prodac bi te mën a wax ji du dëgg. Njiital parti Pastef li dane woon ministre Mame Mbaye Niang jamono ji muy doon ministre de la jeunesse dafa jalgati woon lu toll ci 29 milliards ci programme bii ñu naan Prodac. Mame Mbaye Niang yóbbu woon ko ca yoon, ñu jël enquête ba jox ko waa division investigation criminelle, waa dig enquête ca pare ca joxaat ko tribunal. Tribunal woowoon leen keroog, bëggoon leen a atte, waaye Ousmane Sonko demul woon. Moo waral ñu convoqué waat leen ñoom ñaar tey. Témoigné nañu Ousmane Sonko mi demul woon ca procès bu njëkk ba, nee na dana dem ci bu tey bi. Moo ko wax ci làmmiñu boppam ci live bu mu doon def ci page Facebook am. Nee na dina dem wuy ji yoon. Sàkku ne ci askan wi ku ko sag jot may nga ñëw tribunal seetaan si procès bi. Vox Populi xëyee ci xëta mu njëkk kàddu Ousmane Sonko yooyee muy waxee ne dinaa dem tribunal wuy ji juge bi, ndax ñii seen tappale yi dafa war a jeex. Nee na it bu dee dañoo jàpp ne mën nañoo jaare ci lii ba teema bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, ñoo ngi nax seen bopp. Les Échos nañu njiital parti Pastef li Ousmane Sonko fipp na boole di xuppaate ka dànkaafuwaate. Journal L'Info bind ne lu jëm ci procès en diffamation bu tey bi diggam ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko nee na gaay mi nañu ko fekk tribunal. Nee na leen procès bi procès public la, ku mu neex mën ngaa ñëw seetaan si. Te sax ñi ñu woo ci yoon dañ ñoo may occasion ngir ñu leeral sénégalais yi tappale yeeg jalgate yeeg jëfi yuqu njur yi ñu def ci Prodac bi. Wax na démbit moom Ousmane Sonko ne gaay yi ñoo ngi parax-parax ngir bëgg a àtte coowal mbës mi mu di affaire Sweet Beauté wi ci biir weeru koor yi, waaye ñiy jéem loolu nañu bàyyi seen xel yi ñuy fooy. Macky Sall bu dee ab confrontation la bëgg mu di defante, dana ko doyle sëkk.
Direct News xëy di laaj ndax kii di Ousmane Sonko dana mën a génn ci coow li dox diggam ak Mame Mbaye Niang, ne bu weesoo tuumay sos yi ko Mame Mbaye Niang di toppe, parquet bi tegalaat na ko yeneen i tuuma yu ci mel ne ay saaga, faux, usage de faux ci ay documents administratifs. Journal bi dem ci ba dañu fàttali ne ci weeru mars 2020 bi fi ministre Mame Mbaye Niang songe woon wàlla Sénégal ci coowal Prodac li, moo amoon dëgg ci seen kaw. Ca yooyu la jamono, Thierno Talla mi ne woon directeur de publication bu yéenekaay bi di L'As, moom ak yeneen ñaari liggéeykatam, justice bi da leen a daanoon 6 weeru sursis, alamaanoon leen 10 millions yu ñu waroon a fay ministre Mame Mbaye Niang ndax bukki boobee màttoon wàlla Sénégal. Yéenekaay bi di Direct News mi ngi laaj baa du matt Ousmane Sonko. Ñoom ñi bukki Mame Mbaye Niang bi màttoon di wàlla Sénégal, li ñu xëy ci seen xët yu njëkk tey ji mooy li rappeurs yi Sénégal yi gonte woon démb, mu di ab doxub ñaxtu buñ doon def ci mbeddi Ndakaar yu ngir di sàkku ci yoon mu bàyyi seen naataango bii di Moxtaala Gueye di nit dof mi ñu tëye ci kaso bi. La Sénégal bind ne mouvement hip hop bi ci réew mi ñoo ngi rap njiitu réew mi. Serigne Assane Mbacké jàllale nañu ko kaso. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkku Libération. Moom marabu politicien bi, moom ak yeneen 10 nit yi ñu jàppoon keroog ca manifesté yi amoon ca Mbacké, tribunalub Njaareem inculpé na leen démb ba ñu mandat dépôt leen. Ci ñi ñu jàpp, Libération nee nañu am na ca benn waay bu tudd Xaadim Njaay, ñu gis ko ci manifesté yi mu jëlub kalandoom di ceeb ay xeer di jox gaañi ñuy sànni police yi. Moom waa ji di Xaadim Njaay, gendarme yi teg nañu ko loxo. Xamal na leen ne moom bokkul ci benn parti politique. Li tax mu doon wuti xeer di dugal ci kalando di indil gaay yi ñuy sànnanteeg police yi moo di dafa bëggoon a fayu ndax dafa am ay policiers yu ko mbéjoon. L'Observateur xëy na defub taxaw seetlu ci atum 2011 ak atum 2023 gi ñu nekk. Yéenekaay bi gis ne ay at lañu yoo xam ne at ya ca topp dañuy def ay élection présidentielle ci réew mi, moo waral ñuy ati fitna. Te 2023 gi, yéenekaay bi gis na ne moo nar a gën a jax 2011. 2023 gi, L'Observateur nee nañu at la mu dalul xelu kenn. Kenn Ndoye di atlatu Sénégal bi faatu keroog, Source A mi ngi ñuy wax ne waa ministre des sports dañu ko toroxal laata muy faatu, ndax moom athlète bi di ndeem si Yàlla Kenn Ndoye, laata muy faatu ay semaine ci ginnaaw demaloon na boppam ci ministre des sports doon laaj ay primam ngir bëgg ñu jox ko ko mu mën cee faju. Waaye yéenekaay bi nee nañu dàq bu bon lañ ko fa dàqe. Ministre des sports bàyyi ba mu faatu muy soog di yagar yagar rek 1 million am di dem ci cité bari Eliga ci Géejawaay di jaale ji, def ko mbirum médecin après l'enterrement. Jàppkatu jaan wolof yi nee nañu jaana koy mujje. Yëral xët mu njëkku La Tribune. Ca Sacré-Cœur, benn agresseur moo fa doon agressé benn waay. Waa ji nangu paaka bi agresseur bi yoroon, jam ko ko, agresseur bi blessé, ñu jël di yóbbu l'hôpital, mu far dee ca yoon wa.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Gis-gis ak RFM, procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang la ñuy waxtaanee ak bile laaj: ban njeexital la mën a am ci wàllum politique, maanaam boog ci langum politique bi. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Babacar Dione. Monsieur Dione, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy, na ngeen def?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yow analyste politique nga, di directeur publication yéenekaay bi di lii Quotidien. Ñu ngi ci ligne bi ak naka noonu it ak kii di Pathé Mbodj. Monsieur Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, booy séeréer. Babacar.
Mbodj, na ngeen def? Yow analyste politique nga. Laaj bu njëkk bi ñu jagleel ko Babacar Dione. Babacar, procès bi, deuxième renvoi bi tey la woon, ñu renvoyé waat ko. Ci sa gis-gis, diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang, atte gi bu demee ba ca cappaandaw la, yan njeexital la mën a am ci langum politique bi, yan conséquences politiques?
Ah, dama yaakaar ni ñi nga xam ne ñoo jiñoon Mame Mbaye Niang loolu am, ba ñu condamné leen. Dégg naa sax ñoo xam ne jege nañu Ousmane Sonko loolu, wax nañu ni la situation grave na bu fekkee Ousmane Sonko indiwul preuve que ni li mu wax firnde bi am na. Xam nga, boo dégloo Mame Mbaye Niang, dafa mel ni daf ko jiitu ci mbaram. Bu fekkee dafa ni moom rapport bu mu mën a indi rek buy wane ni sanctionné, condamné nañ ko, moom il est prêt joxe boppam justice ba pare démissionné ci gouvernement. Xam nga loolu dafa doy waar. Kon dama yaakaar ni Ousmane Sonko déjà, du point de vue de l'information, bu joxewul lu leer ni li muy accuser Mame Mbaye Niang am na, maanaam dina ñàkk benn crédibilité. Dina tax li ñu doon wax yépp, di mu doon wax yépp di ko jiñ ay nit te ñooñu porté wuñu plainte, dañ naan kon amul woon, muy 94 milliards yeeg leer lu am. Donc fii firnde bi la ñuy xaar, preuve bi mu war a indi. Te bu fekkee avocat mi toujours dañuy demander renvoi, dafa mel ni kat moom preuve ba ñuy xaar ci moom indiwu ko. Dégg naa léegi seen antenne Mame Mbaye Niang li nga xam ni wax na ko ci loolu. Donc je crois que image politique am mooy que ni mu bañ a wax rek loo xam ne wéeru ko fenn. Loolu am na solo. Beneen bi nag également mooy que ni procès dem procès, yow ñu kii la, ñu daaneel la, ñu condamné la. Loolu wane na ni kat justice bi am na foo xam ne tegu na. Te moom au début dafa doon wane ni kat wóoluwul justice, amul benn confiance justice, dootu dem wuy ji. Bu demee bay wuy ji, ça veut dire que la ko doon tax a xeex, maanaam manifestation violente, wane ni institution yi dara nekkatu ci, loolu wane na ni kon dem na ba plié wu ci institution. Looloo tax sax d'ailleurs nga gis bu demee wuyu ba pare, Di indi ay manifestation ba léegi nii mi ngi koy def pour wane ni mi ngi dem wuyu ji kat, waaye wóoluwul justice. Moom li ko tax a jóg mooy rapport de force. Ci noonu lay régler problème am. Loolu la bëgg. Léegi rapport de force boobu nag, jusqu'où ça peut aller? Loolu état bi la ñuy interpeller pour mu trouver solution.
D'accord. Pathé Mbodj, est-ce que parce que aussi politique dafa laaj yenn crédibilité yi, est-ce que yaakaar nga ne lii mën na indil Ousmane Sonko problème ci marché bi mu nekk jëm ci politique, notoriété bi?
Xam nga Barthélemy, dañuy bëgg a guddal wax rek, waaye sëñ Babacar mi mu wax léegi, li mu wax yëpp, mbir mi tëdd na boor. Tëdd na boor mooy woo nañ ko mu ñëw jóg ni man xam naa fi ma jëm, bëccëg laa fay dem, leer na nañ li may def xam naa ko, bu ma kenn gunge. Muy benn. Buñ ko woowaatee tey mu njëkkante démb ni dañ may tappale, waaye bu subaa yëpp dana leer, na ngeen ñëw gunge ma. Babacar xëy na dafa am lu mu ko bëggul a waxee, mais loolu kay mooy man xëy na renvoi yi may laaj, liñ may laaj moom laa mënul am, di wut pexe. Pexe googu nag boole naa ci askan wi, ndax saa yu ma jógee te tey bii sama mbir leerul, ma ni kon na ñëpp jóg xeex. Loolu la wax ji foofu la tëdde, dañ ko tërale foofu mu yem foofu. Liñ ko laaj mënul am. Moom si boppam nee na li mu wax dafa juum. Daf ni am na benn rapport bu ñu taxal Mame Mbaye Niang ni dafa luubal xaalisu àdd. Mu rapport boobu bii rapport la. Après mu ne dama juum, du boobu rapport, beneen rapport la. Bu fekkee ni kii mu wax.
Mais ça c'est sur les faits, mais conséquences yi mu mën a am ci wàllu politique, ci sa gis-gis lan la?
Mais conséquences yi, Babacar wax na la ko. Bu fekkee ni bu teyee mu ni dafa guddi ci bëccëg, bu ëllëgee mu ni guddi gi génn naa, dugg naa ci benn ruux, waaye complot la. Boobaa nit ñi xam li ñuy def, te nit ñi def ak moom. Kooku nit ñi ñoo ko xam, moom si boppam mooy xam ndax guddi la nekk wala bëccëg la nekk.
D'accord. Mais Babacar, est-ce que yaakaar nga ne lii mën na dem ba wàññi poids politique u Ousmane Sonko, surtout bu ñu xamee un peu notoriété bi mu am ci kanamu askan wi?
Non, xam nga Barthélemy, condamnation moom mën na cee am peut-être sax ba li ñu ci dégg ci spécialiste ko wax ba tere koo dem élection. Loolu parce que diffamation nga wax ko dem ba nga xam ne ni yow mën nga perdre tes droits civiques, loolu ñu ngi koy wax. Waaye gis nga li tax conséquence pour popularité bi mu am du mën a am, du ko wàññi. Parce que damay wax léegi en français ne Ousmane Sonko c'est un cocktail explosif boo xam ne ay frustration la. Man dama yaakaar ni sax li ñuy woowee ñoom seen projet tax leen a jóg te nga commencé koo gis. Ah, ñoo xam ni dañoo gis aspect spirituel, ay wahhabite ak ay salafiste di jóg di wax. Nga gis ni ñuy daanelee li ñuy xam ni confrérie la, ñu koy wax mu leer. Loolu bokk na une partie ci projet bi. Waaye amaat na ñeneen ñoo xam ni dañ ci dugg, maanaam yenn sëriñ yi, parce que li am Touba loolu rek la nag. Yenn sëriñ yi nga xam ni dañoo dem ba xalaat ni amatuñu kat place ci clergé mouride. Clergé mouride mooy sphère de décision yi nga xam ni moo am ci confrérie yi. Ñoom mënatuñoo nekk xalif te am nga ñu kàttan. Lii la li leen Ablaye Wade doon defal, amatuñu ko ci Macky Sall. Ñooñu ay frustration la ñu boole ànd ak Ousmane Sonko. Jeunes yi nga xam ni sànq en français doyen Pathé Mbodj wax na ko, jeunes yi nga xam ni Barça wala Barça, ay frustration, amuñu liggéey, amatuñu yaakaar ci Macky Sall, ànd ak moom. Donc léegi attelage boobu Ousmane Sonko moom dafa porter loolu, mais yaakaar na ni moom sax xamul lan la porter. Moom am na li ko tax a jóg. Ma gëm ni affaire yooyu mi ngi ci spiritualité bi, mi ngi ci ak ni mu bëgg a changer dëkk bi, waaye ñi ànd ak moom yëpp leneen tax a jóg. Moo tax du wàññeeku. Popularité bi du wàññeeku tant que bi ngi loolu la comprendre.
Maanaam daal ñi ko topp yëpp, ñu ci ëpp ci ñoom, ñi ci ëpp dañuy fonder espoir ci moom.
Am na espoir, mais am na ñoo xam ni c'est des comptes personnels la ñuy régler léegi. Espoir bi mooy xale yi, ñu ngi koy wax, yaakaar nañu ni ni mu waxee mën na changer dëkk bi, ni muy doxee, bonne gouvernance, yan am nañu ko gëm. Waaye ñu ñeneen ñu bëri dañoo ànd ak moom, ñooñu c'est pour régler des comptes personnels. Li xew Mbàkke barki démb wane na ko. Ah, c'est plus profond que ça. Am na ñoo xam ne dañ cee nekk pour régler des problèmes personnels avec clergé mouride ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Nga gis ñeneen ñoo xam ne des frustrés, Macky Sall dàq leen ci gouvernement bi, am na ci ñu daw Bi ñu commencé ànd ak Ousmane Sonko mooy bi ñu leen dàqee seen poste, tant que ñu ngi doon occupé poste, kenn déggu leen ñu wax. Ñooñu ñëpp nag, cocktail explosif boobu ànd ak Ousmane Sonko mooy xeex. Moo tax ma ni la popularité bi day continuer dem. Waaye Ousmane Sonko, li ma gis mooy que ni moom gëm na ni yoon bi mu dem, pour revenir sur les impacts, mooy que ni justice li mu taxawal yépp mënu ko arranger, muy affaire u Adji Sarr bi, gis nga coow li ci am, muy affaire u Mame Mbaye Niang bi. Donc il est prêt, ci li ma gis, à mettre le pays à feu et à sang pour bañ a dem tribunal ba yegg condamnation. Mi ngi def lépp pour gars yi mën koo condamner, mën koo téye ba nga xam ne procès du am. Man loolu laa gëm. Depuis affaire u Adji Sarr bi, li muy yëngal nii yëpp mooy que ni bëggul son sort ñu régler ko au niveau du tribunal. Li mu bëgg mooy son sort se règle dans la rue, mu def njaaxum boo xam ne ni dañ koy téye ba nga xam ne procès dootul am. Loolu nag moo tax nga gis léegi maa ngi dégg, pour finir, ñuy wax ni policiers yi seen antenne ñu ngi wax ak moom, parce que bëgguñu ko dara pousse dara pour téye ko wala mu def loo xam ne dañ koy téye avant procès. Looloo waral coow li yëpp bu bëre bi yàgg nii quoi.
D'accord, jërëjëf Babacar Dione. Pathé Mbodj, ma jeexal ak yow. Babacar mu ngi koy wax léegi, espoir bokk na ci li tax ndaw yu bëri topp ko. Am na ñoo xam ne c'est pour des comptes personnels. Procès bi bu anto, condamnation am ci gaa xamaguñu, est-ce que yaakaar nga ne loolu dina peser ci poids am?
Waaw, dina peser ci poids am, ndax xam nga Barthélémy, li ñu bañ a ree mooy li fi mës a di am. Jamono Ablaye Wade ba tey. Ablaye Wade, bi ñu ko fi tëjee 88, bi mu génnee woote mosquée ñaar tali, daf ni tàccu bi du man. Ki ñuy tàccu du man, ki ñuy tàccu mooy xeex loo xam ne ni du yoon. Nguur gi dugal na ci bopp nit ñi ni démocratie bi ñu nekk du démocratie, ndax démocratie, yow Barthélemy wala sëñ Babacar mi ñu doon wax bi doon wax léegi, wala man mii, mun nañu juuyoo ci kàddu, ndax suñu gis-gis du benn, waaye du tere ñu nekk. Waaye nguur gi dafa def ni juuyoo ci kàddu, ku ko def ma rey la. Ba tax na bu nekkee ci dëgg sax ñu ni nekkul ci dëgg. Muy benn. Beneen bi mooy ndóol gi am, ni ko Babacar waxee léegi, te fi mu jógee sore na, parce que plan d'ajustement structurel, parce que léegi laa gis ñuy wax ci affaire Sakho ak lum ci éphéméride. Ñu indi ndóol gi ci Abdou Diouf, ñëw fii, mbas mi nekk fii, lu bare dugg ci biir, ñi taxaw fii naan maa mën, maa mën, ñu jàppale leen, jox leen, mënuñu, defuñu. Li ñuy def mooy duufal seen gafaga, bàyyi askan wi. Loolu yëpp la askan wi xeex, mooy frustration yi nga xamee ni mooy mer mi nga xamee ni Babacar wax na ko léegi. Léegi du tere nag bu ñu joxee ku nekk ak xam ak yelleefam ci biir layoo bi ñuy layoo, ñu mën a déggoo suñu biir. Ndax yoon bu fekkee du tax ñu jéem a soppi suñu bopp, bu fekkee du tax ñu soppi suñu doxin, bu fekkee du tax ñu soppi suñu xalaat, du yoon. Yoon boobu amul njariñ. Li am njariñ tey ji mooy am na wax ji ñu wax, am na dox bu ñu dox, am na jëf ji ñu wax ni def nañ ko, mun nañ ko layoo di respecté ak yelleef ku nekk. Justice bi du si ñàkk fayda, Ousmane Sonko du si ñàkk fayda, Adji Sarr du si ñàkk fayda, Mame Mbaye Niang du si ñàkk fayda. Mënuñu am jamono bu ñu mën a toogee ni ko dëkk bi yëpp di ñaane, ñu seet suñu bopp, xalaataat suñu bopp, defar yoon boo xam ne ni dana tax bu ñu génnee si lii dootuñu si dugaat.
D'accord, jërëjëf Pathé Mbodj di analyste politique, jërëjëf it Babacar Dione, analyste politique, naka noonu it di directeur publication yéenekaay bi di lii Quotidien. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital bi, réalisation Aladji Ndiogou Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te ji ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.